Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di ko sant moom mi borom mi ndefi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat yéen ci groupe salaatu ala nabi, daaray salaatu ala nabi. Am mbégte ginnaaw bañ leen nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag tey ñëw ak yéen ni ñu ko baaxee léeg-léegi, ñu ñëw ci genn ci salaatu yi. Tey nag ñu ñëw ci jawharatul kamal, di salaatu gu yéeme, salaatu goo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko imla Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane as-Sarif radiyallahu anhu. Nga xam ne yonent bi moo koy dicté. Kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la jóge ñëw ci as Sayyid as Cheikh Ahmad Tidiane as-Sarif radiyallahu anhu, te loolu moo ko wax. Demee ca Jawaahirul Maani danga ko fa fekk. Sayyid as Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu nee na yonent bi tudd na ko ci ay jagle, moom salaatu boobu di jawharatul kamal. Salaatu gi nag danañ ko fekk ci, mën nga ko fekk ci Jawaahirul Maani mu wax ca ay njariñ, danga ko fekk ci kitaabu Rima bu Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu mu wax ca ay njariñ, danga ko fekk ca Saadatu Daarayni bu Yusuf Nabhani moom itam mu wax ca ay njariñ, danga ko fekk ca Duratul Xarida mu wax ca ay njariñ. Boo demee ci Rima danga ko fekk daanaka lañ indi ca Jawaahirul Maani moom la indiwaat rek, ne benn yoon boo jàng Jawharatul Kamal dañ lay jox tiyaabo yi univers bi yëpp seen sabal ñetti yoon, ñu multiplier ko ñetti yoon jox la ko ci tiyaabo ci benn peru Jawharatul Kamal. Borom Rima nee na boo ko jàngee juróom-ñaari yoon jëm kaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ak alxulafaul arbaa li feeg yaa ngi koy sikkar. Borom Rima nee na soo ko jàngee lu ëpp juróom-ñaari yoon, soo saxalee di ko jàng lu ëpp juróom-ñaari yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay beral ak cofeel ak mbëggeel, mahabbatun xaas ngay am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo saxee ci di ko wird lu ëpp juróom-ñaari yoon doo faatu mukk, mette nga bokke ci awliyaawu ci wàll yi. Ba tey sax da nga fekk ci Rima mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu nee na képp ku saxal booy tëdd yore njàpp laab, fa ngay tëdd laab, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, nee na ku saxaw loolu da nga gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Borom Rima delluwaat waxaat ne Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma salaatu gu ñu tuddee jawharatul kamal. Ku ko jàng 12 yoon, 12 fois, boo noppee ne haadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallah, ah yow yonent bi, lii de hadiya la ju jógee ci man jëm ci yow. Nee na boo defee loolu da nga am yolob yoolu ku siyaare yonent bi ci bàmmeelam. Daa mel na tamit siyaare nga waliw yëpp, siyaare nga ñu baax ñëpp. Lii la borom rima indi. Lii rek moom ngay fekkaat tamit ci Jawahirul Maani, moom nga ci fekkaat ci page 261. Mu ne salaatu gi mooy jawharatul kamal fii mathi sayyidir rijal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla al Cheikh Ahmad Tidiane Sharif. Benn yoon bi rek day tolloog sàbbaalug univers bi ñetti yoon. Ku ko jàng juróom-ñaari yoon jëm kaw, ruuxu yonent bi teew ak xulafaal arbaa li fekk yaa ngi koy sikkar. Ku koy sikkar, ku ko saxoo lu ëpp juróom-ñaari yoon, yonent bi dalay bëgg mbëggeel gu spécial te doo faatut mbete da ngaa bokkee ca wali wi. Boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, booy tëdd ci yoram njàpp, fi nga tëdd, lal bi nga tëdd laab, da nga gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Même boo demee ca saxaar daari ni moom itam daanaka lool rek la indi. Lim indi fii rek dafa indi lim indi ci li ñëw ci Jawahirul Maani, daanaka moom rek dafa indi muy salaatu gu am doole. Foofa nag indi na fa ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sarif la jóge, moom Yusuf Nabhani. Ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif la jóge: Jawharatul Kamal ak salaatu gu ñu tuddee salaatu rafil amal, indi na ko fa, ak ba nga xamee ne moo leen ñetteel. Kon danañ ànd ak yéen ci li jawhar li Yusuf Nabhani indi ci Jawharatul Kamal. Boo demee ci saxaat daari ni bu Yusuf Nabhani, Jawharatul Kamal moo fa nekk téeméeréelu salaatu ak 12. Salaatu rafil ahmal topp ca di 113e, ak allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan taxdilu jamiha salawaati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaaman yaadilu salaamhum. Mu ne ñetti salaatu yépp waliwu mag wa wu siiw wa Seydi Abil Abbas Ahmad Tidiane alma moom mi nga xam ne ña ngi ko suul ca Faas. Nee na salaatu gu njëkk nag mooy 112e bi, moom la ñu tuddee Jawharatul Kamal. Da nga ko fekk ci Jawahirul Maani bi nga xam ne ab taalib yëpp Cheikh Ahmad Tidiane di Xaliyu Xaraasim moo ko defar. Moom itam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla yàqsatan, nga xam ne ci lu dul ay nelaw la ko yonent bi imlaay. Moom itam daanaka njariñ yañ tuddoon fee rek la tuddaat, lañ tudd ci Jawharatul Kamal, njëriñ yooyu la indiwaat, yokku ci wàññiwu ci. Nee na ñaareelu julli gi nag mooy salaatu rafil amal, moom danañ ci ñëw. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada man salla alayhi min xalqika wa salli ala sayyidina Muhammadin kama yanbaghi lana an nusalli alayhi wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalliya alayhi. Moom lañ tuddee salaatu rafil amal, nga xam ne lépp loo liggéey, jaamu Yàlla goo def, boo ko tëjee ñu nangu jaamu Yàlla googu. Kon moom itam gis nga lii la indi ci Jawharatul Kamal. Waaye boo ñëwee ci Duratul Xaridati, moom itam day mel ne li nekk fii rek moom la indiwaat.
Nga xam ne ay way sax la moom la ko def, waaye yu neex sax la ko def ci bi muy wax ci Jawharatul Kamal. Nee na bi saabihi minha xuduuru nabiyina mahal xulafaa raisidiina wa qudwati. Nee na Jawharatul Kamal boo ci sikkaree lu ëpp juróom-ñaar wala juróom-ñaar rek jëm kaw, wala boo koy sikkar boo agsee ci juróom-ñaareel ba rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ci en os et en chair, ci jëmmam ga ak ci ruuxam ga, ànd ak xulafaawul arbaa, Abubakar Sadiq, Omar, Usmaan, Ali, ñoom dañuy teew. Wa xudwati ba tey loolu mi ngi ci jublu ne ba tey Cheikh Ahmed Tidiane as-Sharif day teew, loolu la ca jublu. Kon gis nga Jawharatul Kamal mi ngi noonu, am na doole lool. Moo tax salaatu bu yéeme la, bu doy waar la. Nee na boo saxoon sax ci di ko sikkar diirub jamono, ñooñu duñ tàqal ko yow juróom-benn yooyu, yonante bi ak xulafaal arbaa ak Seyd ak Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax mu ne walaw dumta dikraha duhuran tawilatan lama faaraquka bidawaatil karimati. Kon salaatu bu am doole la. Moo tax sax sunu mbokk tijaan yi bu ñuy wasifa, xam nga ci wasifa bi da nga ko def 12 yoon, dañ ko def 12 yoon ci booy wasifa. Bu fekkee amoo ngànt, am laab, nga xam ne yaa ngi set ci barab ba nga nekk, set ca taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas, ndax Jawharatul Kamal kenn du ko sikkar te laaboo laabu xadas ak laabu xabas, da ngay yorom njàpp. Moo tax sunu mbokk tijaan yi bu ñuy wasifa danañ ko def 12 yoon yooyu, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew ànd ak xulafa al arbaa, ànd ak fi Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, moom itam day teew. Nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moo wax loolu, mu sañ koo laaj sax loolu, mu ne wallahi law annaka dumta ala dikraha tuula umrika min xayri fatratin ma faaraxaka Allah fi jamihi muddati umrika. Boo saxoon ci di ko sikkar sa ngir dund, duñ tàqali ko yow. Mu ne waman daama inda nawmi sabhan yara nabii bi shartil wudui maha tahaarati boqatin. Mu ne boo ko dee jàng juróom-ñaari yoon booy tëdd da nga gis yonent bi, ci sartam nag nga yoro njàpp te fa ngay tëdd laab. Mu ne wataarin laha isnatayni ma xasratin fa ka annama saara ahmada nabiyi bi rawdatin wa kullu nabiyin ma waliyin min aadama ila waxti dikriha bi isnil wasilati. Mu ne ku ko jàng 12 yoon, 12 fois, moom Jawharatul Kamal, da nga mel ne ku siyaare yonent bi ca Madina, da nga am yool bi ak bépp siyaare, ku siyaare bépp yonent ak bépp waliyu la tàmbalee ca aadama ba waxtu wi ngay sikkaree Jawharatul Kamal. Waaye nag nee na loolu nag bi iznil wasilati, loolu nag bi iznil wasilati. Da nga am yool boobu, waaye nag faaw nga am nag nga jëlee ko nag ci bi isnin saxihin minal wasilati, nga jëlee ko ci ndigal lu wér lu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, wala lu jóge ci ko jóge ci ko jëlee ci moom ak num sori sori sori. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne soo jàngee li ba noppi nag da nga naan haadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulullah, nga am yool ku siyaare yonent bi ak bépp yonent ak bépp waliyu La ko tàmbale ci aadama ba waxtu wii nga koy sikkare. Kon gis nga Jawharatul Kamal mi ngi noonu, noonu la bare njariñ. Ba tey sax nee na wa xamsan wa sittina utluha inda shiddatin walil xayri marratan bu aydal faridati. Ku nekk ci ay tartar buñ ko jàngee 65 yoon, suñ borom jeexal tartar yooyu 65 fois, 65 fois. Loolu moom mbooloo mën naa dajaloo def ko, moo xam bëccëg la, moo xam guddi la, waaye lu gaaw la ci jeexal balaak musibaak ak xeetu tartar bu mu mën a doon. Bu fekkee nag da ngaa bëgg a xëcc ci bonheur ak mbégte, dàq njàqare ak lu bon, dee ko def benn yoon ginnaaw julli farata gu ne, dana la xëccal bonheur, dàqal la lépp luy ay. Moo tax mu ne walil xayri marratan bu aydal faridati. 65 yee moom xinda sidatin la wax, bu tartar amee, nga xam ne mbooloo mën nañoo dajaloo def ko, wala ñu weet duburu kullu salaatin, wala guddi wala bëccëg. Kon Jawharatul Kamal mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, salaatu la goog la ci nekk ci ngëneel, nga xam ne boo ko jàngee benn yoon rek mel na ne univers bi yëpp seen sàbbaal buñ ko multiplier ñetti yoon, yow da ngay am, da nga koy am ci benn boobu. Lu gaaw la ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñi ko xam xam nañ ko. Ku koy jàngit yonent bi da lay beral ak cofeel. Am na ci yoon wu gaaw ci faj aajo. Jawharatul Kamal 65, 66 ak salaamun xawlan moom itam yaa muxti salaatul faatihi, ña ko xam-xam nañ ko. Secret bu doy waar la ci faj aajo ci Jawharatul Kamal ànd ak yooyu. Gis naa sax sunu mbokk ñi seen yi, gis naa am ñu am ci lool. Macha allah, du lépp lañ mën a wax daal, waaye salaatu gu doy waar la, salaatu gu yéeme la. Man xam naa koo xam ne nii xam gu wér daana def weeru gàmmu wu ne, weeru gàmmu wu ne mu sikkar Jawharatul Kamal million gàmmoo ko. Xam naa ko at yu bare bari mu di ko def. Xam naa ko xam tamit daana sikkar Jawharatul Kamal bis bu jot 10,002, 12 000 fois, nga xam ne loolu la doon liggéeyee, 12 000 Jawharatul Kamal kulla yawmin. Ba mujj gi mu saxal ko bis bu jot junni, bis bu jot junni, ba jëmmi jamono mu gis loo xam ne wóor na ko ne am na ijaaba ci salaatu bi, ndax dafa gént nekk ca barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak genn góor gu baax gu nekkoon Sicap Liberté 3. Gis nga am na jàkka ju nekk ci boori pharmacie Kuki, boo jógee SDE bu Liberté 3 bi jëm noonu Sacré-Cœur, am na pharmacie bu nekk foofu. Pharmacie bi taqale ko naa taqaloo taqal dafa taqaloo ak benn jàkka ci ay côté 2000 wala lu ko jege tuuti. Góor googu sant bari moo fa daan nodd. Góor googu mooy papay Ousmane Bari, sama wóllëre wu nekk ci Amérique. Borom gént gi gént yonante bi sallallahu gént ne ci barabu yonante bi, moom ak góor googu ak Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif, ñoom ñett ñu nekk ci rawdatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, def kuréel Di sikkar jawharatul kamal ca kaw. Allahu akbar. Kooko nag nee na boobaak léegi jawharatul kamal moom bàyyi ko di ko saxal guddi gu jot mu def ci 1000. Gis na ci ay njariñ nag yu bare bare. Kon jawharatul kamal mi ngi noonu, njariñal àddina ak alaxira mi ngi ci, yiwu àddina ak alaxira mi ngi ci. Lu gaaw la ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku koy sikkar yonente bi dalay bëgg cofeel koo xam ne nii dala ko beral spécial ngir yow. Kenn du ko sikkar nag te yoroo njàpp mat sëkk, doo tiim sax di ko sikkar. Waaw, tàmmuñ sax nga ne ci oto di ko sikkar, wala ci gaal wala ci avion. Ngay toog ferenku laayu, wala nga toog mel ne kuy taaya, jublu penku, li nga sol laab, fi nga nekk laab, nga teewlu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sikkar. Waaw, kon nag mbokk yi mën nañu yem fii di jégalu di ngant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.